أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax baax, di nuyu Cheikh Muhammadul Muntaqa, xalifatul am li taifatil muridiya, sunu boroom yàggal ko fi ba lépp lum naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, sunu boroom àggale ko. Di ñaanaat Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci weeru sell wi, weeru màgg wi nga xam ne daanaka lépp ngëneel la, mu jéggal ñu suñuy mbooleem bàkkaar yuñ def te tey ko ak yuñ teyut yépp, mu jéggal ñu ko ci barke Borom Tuubaa. Tey nag ñu dellu siwaat fii comme niñ ko baaxoo defee ajjuma bu jot, tànn ay thèmes yu wuute, incha Allah, waxtaan ci dundalaat ruux yi ak bakkan yi ci xam-xam. Ñu koy amal ajjuma bu jot, incha Allahu taala. Tey nag ñuy waxtaan ci thème bu am am solo, muy albirrul walidayni wa silatu rahim, di ñaari thème yoo xamante se ni yu ama ama am solo la, bari njariñ, yoo xam ne incha Allah képp ku ci dégg danga ci jariñu. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu defal ñu ci ak tawfiix ba lépp luñ ci wax ñu dëppale ñoog loolu, ñu jëfe ko bi jaahi Cheikh al Xadim. Thème bi moom albirrul walidayni moom lañu fas yéene waxtaane, incha Allah. Lu tàmbalee ko ci albirrul walidayni. Ndax albirrul walidayni mooy lan? Albirrul walidayni mooy topp sa ñaari waayjur. Topp ñaari waayjur nag day ndigal loo xamante si ni Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal ci alquranul karim. Mu nekk loo xamante si ni ndigal la ci ñun, ci bépp jullit, ndax moo ñu wax ñu wa wassayna al insana bi walidayhi xusna. Kon loolu ndigal la bu bàyyi ko fa moom, ñun jullit ñi ñu war koo jafe. Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dañoo bind, jaarale ñu ci sunuy wayjur, ci sunuy yaay ak sunuy baay yaani, te ñooy sababu sunu ñëw fii nii ci àdduna. Ndax bu dul woon ak ñoom, daanaka duñ egsi fii. Yàlla sunu boroom suñu ñëw fii ci àdduna ci ñoom la ko jaarale, ba tax mu nekk ngëneel loo xamante si nii kenn kenn mënu ko weddi. Ndax booy xool, ñun ñëpp ci Aadama ak Xawa lañu bàyyi ko. Moo tax Aadama ak Xawa, booy xool, ñoo njëkk ci kaw suuf. Sunu boroom ñoom la fi njëkk a wàccee. Bi mu leen wàccee, mu def leen ñuy dencante seen biir, ba ñoom sax ñoo njëkk a nekk ay baay ak yaay, ndax bañ dencantee lañ ci am ay doom, ginnaaw bi ca la soqi ko. Mu nekk nag loo xamante si ni lu ama am solo la, ndax booy xool ñoom ñaar ñooñu du sunuy wayjur, di suñuy ñaari wayjur, dañoo bàyyi lépp ngir ñun ñii nii, seen dund gépp ngir ñun rek. Buñ jëlee masalan ku mel ne sunu yaay, nga xam ne daanaka coonam gépp ci ñun ay doomam la ko def. Coonoom gépp, lum sonn rek ñun ñoo tax, ndax weesuwul ak coono nga teg ko ay mettital, doy na rek nga nekk ci biiram 9 weer yu mat sëkk, yoo xamante si ni ay mettit ak lu ne rek la cay jànkoonteel.
Nga jóge foofu di benn marxala, ñëwaat ci beneen marxala, war a ñëw fii ci àdduna, mënoo dara, xamoo dara, lépp looy def dañ la koy defal, lépp looy bëgg rek dañ la koy defal. Mu toppatoo la ci loolu, bàyyi léppam ndax yow. Loo bëgg, ay bëgg-bëggam, say bëgg-bëgg mu nekk ca, loo bëgg mu taxaw ca. Nga xamante si ni bu jógee ca marxala boobu, mu nàmpal la 7 at yu mat sëkk yoo xamante si ni ci ak yoram ngay nekk, ndax bu la bàyyi woon amaana nga sànk. Loolu lépp di ay ngëneel yoo xamante si ni dañ koy jël misaal rek ci yaay, nga xamante si ni nim sonnee ci ay doomam, di ngëneel loo xamante si ni képp kuy nit te am xel waroo weddi ngëneel loolu. Ba tey bokk na ci baay, baay mi nga xamante si ni moom bis bu Yàlla sàkk day dox ngir lépp loo sàkk, say mataalib mu man cee taxaw, doo ñàkk dara, lépp luy dox rek, lu muy dox rek ngir yow la. Fexe ba say bëgg-bëgg mu cay taxaw, day sonn ngir yow, loo laaj mu taxaw ca, andil la ko ngir nga bañ a ñee sa benn moroom, ngir say bëgg-bëgg, say bànneex mu man caa dabu. Ba loolu lépp nga xamante si ni doo soxlaal kenn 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 dara, muy ay ngëneel yu am am solo. Léegi nag, ginnaaw ba ñaari marxala yu jàllee, nga xamante si ni jugee nga ci marxalam ndaw, ñëw ba nekk majeur, maanaam nekk baalix mukallaf, lan mooy sab rôle ci ñoom ñaar ñooñe? Ndax loolu Yàlla moo la digal nga topp leen, du loo xamante si nii rek dañ la ko wax nii xiyaaran wala ngay def sa coobare bopp. Yàlla moo la digal nga topp leen, nga topp leen ñoom ñaar ñooñu mooy sa ñaari wayjur. Ana ban rôle nga war a taxawee ginnaaw ba nga bañ taxawee ci yow, defal la loo mënuloon, defal la li gën ci yow? Ndax amaana ba nga mënul dara, buñ la bàyyi woon waxatuñ, da ngay sànku. Bu dee nit daa war a sant kenn wala muy jox kenn ndimbal, ñaari wayjuram ñoo ci gën a yey. Amul ku gën a yey ci sa ñaari wayjur sa ndimbal, loolu amul. Ndax waykat ba nee na woon: awjabal waajibaatu ikraamu ummi, inna ummi axaqu bil ikraami. Sa ñaari wayjur teral boo koy def, amul ci nit ñi kan moo ko gën a yey ci ñoom, ndax ñoo la defal loo xamante si ni amul ku la ko mën a defal ci kaw suuf. Ñoo la taxawu ba nga mënul dara, ñoo la xamal ba nga xamul dara. Kon amaana ca waxtu yooyu noonu ñu lay taxaw ak dala defal loolu, buñ la bàyyi woon nga sàmm. Ginnaaw ba nga demee nag ba nekk mag, ñu digal la nga topp leen. Alxuraan wax na ca lu baree bari ni ngay jëflanteeg ñoom. Bu leen wax maanaam baat bu ñaaw, bu leen wax dara lu leen metti, del dabu seen bànneex. Kon yow mi man dara, bul xaar ñuy soxla dara ta nga ne fi man dara, bu ko xaar nga xam ne lii soxla nañ ko wala manal nga leen ko, ñu bëgg ko, bu ca xaar seeni sàkkuteef, defal leen ko rek ngir xam ne loolee dalaa war nga def ko. Boo ko defee dalaa war nga def ko, boo ko deful dalaa war nga def ko. Kon nag bu cay xaar seeni matalib, def ko njëkk ñu koy sàkku ci yow. Te it del toroxlu ci seen kanam, del toroxlu ci seen kanam, kama qaala taala, sun borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquran: waxfid lahuma janaxa dul. Del toroxlu ci seen kanam. Boo nekkee ci seen kanam, bul def lenn loo xamante si ni luy waral ak xeebeel lay doon wala ak yabeel ci seen kanam. Na mel ne ñoom ñaar dool ñooy say kilifa sax, nga bàyyi lépp ngir ñoom, topp leen. Del wàccee sa kàddu it booy wax ak ñoom. Booy wax ak ñoom, bul yëkkati sa kàddu. Waaye nag jamono léegi yi, booy xool, daanaka bu ñuy wax ak daanaka suñuy yaay yi ak suñuy baay lañ gën a yeb. Kàddu yu ñuy neex la ñuy wax ak ñoom, te duñ ci xalaat dara dara. Kàddu yu leen neex lañuy wax ak ñoom, te xamoon ne sa ñaari waajur, booy wax ak ñoom, waroo yëkkati sa kàddu, waroo leen a wax baat bu leen neexut, dara luy waral loo xamante se nii ak xeebel la rek waroo koo def. Ndax loolu Daa bokk ci wodd ak njekk, weddi ak njekk. Ndax ba nga mënul dara ñu taxawu la, nga dem ba man dara di leen seetaan, loolu moo wax dëgg Yàlla baaxul. Kama qaala taala: wala taqul lahuma uf. Bu leen wax baat yoo xamante si nii bu baat yu leen ni naqari lay doon, wala loo xamante si nii da leen di seen. Bu dee ñoom ñaar ñi ngi ci àdduna di dund, del dabu seen bànneex, luñ bëgg dee leen ko defal, luñ soxla ci yow bu dee mën nga ko, bul xaar ñu la koy laaj. Luñ soxla ci yow bu dee mën nga ko, bul xaar ñu la koy laaj, defal leen ko, xam ne loolee kat warteef la, te def gi nga koy def dalaa war, ndax suñ borom moo ko digal nga topp leen ñoom ñaar. Bu dee ñi ngi dund, loolu moo leen war ci ñoom. Buñ fi nekkul nag nga leen di ñaanal, ndax ñaan moom daanaka moo gën ci li ñuy kii. Kama xaala, Yàlla wax na ko: wa qul rabbi irhamhuma irhamhuma kama rabbayani saxiran. Dee leen ñaanal Yàlla suñ borom yërmande suñ borom mu yërëm leen, kama rabbayani saxiran, comme bi may nekk xale niñ ma yaree woon, taxawoo ma, nga xam ne seetaanuñ ma benn yoon, nga xam ne fii ma egsi tey ñoo tax ma egsi, lii ma man tey ñoo tax ma man ko. Kon yow Yàlla, sama ñaari wayjur yooyu Yàlla na nga leen yërëm, jéggal leen. Ndax ñaan moom ñëpp lay jariñ, day jariñ ki dund ba tey day jariñ ki faatu. Ndax isi du'a yanfa'u maytan fil xubur. Buñ jàpp ne rek maanaam nit moom bu fi xasee ba jóge maanaam dañ ko war a fàtte, déedéet. Dee leen ñaanal, ndax ñaan yooyu nga leen di ñaanal da leen di fekk foofa noonu. Te it lu ama ama am solo lay doon, ñaan lu ama am njariñ lay doon. Yàlla sax moo ñu digal ñu ñaan ko, kon bu ñuy yokk ci di ko ñaan, ndax ad du'a silaahu muslim. Ba tey ci birrul waalidayni yooyu ay xadis yu baree baree bari rot na ci. Buñ jëlee bu mel ne Abdullahi ibnu Mas'ud radiallahu anhu, nee na: sa'altu nabiya sallallahu alayhi wa sallam ayul amal ahabu ila llah? Qaala as-salaa ala waqtiha. Qaala summa ay? Qaala summa birrul walidayn. Qaala summa ay? Qaala al jihaadu fi sabilillah. Abdullahi ibnu Mas'ud daa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf la Yàlla gën a bëgg, ban jëf? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ca waxtu wa. Mu ne ko bu boobu jàllee ban moo ci topp? Mu ne ko birrul walidayni, topp ñaari wayjur. Kon dañuy xam ne birrul walidayni nekkul ñaari mbir yoo xamante si nii rek yu doyadi la, waaye yu ama am solo la. Su ma xaala topp mu wax ko ne ko ban moo ci toppaat? Mu ne ko al jihaadu fi sabilillah, jihaad ci yoonu Yàlla. Kon mu nekk lu am solo loo xamante si nii wax dëgg Yàlla nit waru koo sàggane. Doy na sëkk rek bànneex ak mbégte saa yoo yeewoo gis sa ñaari wayjur ci say wet, loolu rek doy na mbégte. Waxuntuma laa nag nga nekk fi, ñu nekk ci sa wet ba noppi nga leen di sàggane, doo leen toppatoo, luñ la wax nga bañ, luñ la digal doo ko def. Loolu moom ku koy def ak gàtt fan. Te bokk na ci li gën a neex ci dund nga saa yoo yeewoo gis sa baay ak sa yaay ci sa wet. Te ndeysaan am na ci ñoo xamante si ni mësuñu koo gis, mësuñoo am lu mel noonu. Doy na misaal rek ñu jël ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante si ni mësta gis baayam, yaayam bi muy nekk gone la fi jóge. Nga xam ne kooku buñ doon dund, waxantuma la ak maanaam sàmm gam leen ne sàmm, waaye rawatina nag yow nga am loolu ba noppi bàyyi ko fii di mooy seeni ndigal, luñ la wax doo ko def, luñ la tere nga doo ko bàyyi. Xamal ne loolu képp ko koy def doo gudd fan, te it suñ boroom dana la rëbb. Kon topp ñaari wayjur lu ama am solo la, ndigal la lu bàyyi ko suñ boroom, nekkul loo xamante si ni boroom xam-xam yi ñoo ñu koy wax, wala dañ koy def tànn mu xool mu neex ñu ñu def ko wala ñu bañ koo def, waaye ndigal la, te ndigal lool bu bàyyi ko fa sunu boroom, li ñu war ci ñun jullit ñi mooy jëfe ko.
Boroom xam-xam yu bari wax nañ ci, xadis yu baree bari it rot nañ ci, comme xadis biñ ci wax léegi rek bi nga xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali, te it shu'ara yi wax nañ ci, waykat yi wax nañ ci lu baree bari. Boo delloo fee ca Nahju ci bayit yooyu dafay wax naan: wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulak. Toppal say ñaari wayjur te nga yërëm leen, am ci ñoom ñeewant. Wa kun mubadiran ila amrihima, lépp luñ la digal dee ko def, bu ko yeex. Buñ la digal dara nga ciy def ak taraddud, di déng déng wala ngay dem am ay ixtiyaar yooyu. Lépp luñ la digal rek def ko, ndax digal googu ñu lay digal yow, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dalaa digal nga topp leen ñoom ñaar. Kon digal googu ñu lay digal, xamal ne njariñ rek lay doon ci yow, waaye du masa nekk ci yow ay lor. Ndax mosoo gis way jur wuy digal doomam ci lu koy lor. Way jur wu ci nekk bu sañoon doomam mooy raw, bu sañoon doomam mooy jiitu ñépp. Kon duñ la digal lu lay lor. Luñ la digal rek gaaw a ko def ko. Luñ la tere it nga xam ne loolu gënul ci yow, am na lu tax ñu tere la ko, waaye teguñ ko ci seen bakkanu, waaye am na fuñ ko teg moo tax ñu tere la loolu. Kon lépp luñ la tere bàyyi ko, lépp luñ la digal def ko. Luñ soxla dee leen ci dimbale boo ko mënee, boo ko mënut nga xar ci sa tànk tubéy ngir am ko. Ba tey bokk na ci shaa'ir bi ne: al aysu maadin fa akrim walidayka bihi wal ummu awla bi ikramin wa ihsaani. Dund gi kat day wéy, sa ñaari wayjur nang leen teral, te amut ku gën a yeey ci say ñaari wayjur ak teral, amut ku leen ci gën a yeey ñoom ñaar. Wal ummu awla bi ikramin wa ihsaani, sa yaay moom da cee raw, ndax coono yi nga ko teg rek doy na sëkk sëkk. Kon boo bàyyee ko fi mu soxla, am ay soxla yu baree bari, nga bàyyi ko fi dem di teral keneen te bàyyi ko fi, xamal ne loola sun borom du ko nangu, ndax ki fi gën a yeyang fi te defaloo ko, bàyyi ko fi dem di ko defal keneen, te daa nekk ndigal suñ borom, nga bàyyi fi ndigal li dem di def leneen. Nee na wa xasbuha alxamlu wal irdaau tudfinuhu amraani bil fadli naala kulla ixsaan. Doy na sëkk rek, maanaam ci biiram bi nga nekk, nga xamante si ni sonal nga ko 9 weer nga nekk ci biiram muy mettital, nga xam ne daanaka booy ñëw ci àdduna sax mën naa nekk sababu moom génn ak àdduna. Lépp coono yépp mu jànkonte ko ngir yow. Ñaari mbir la yoo xamante si ni ay ngëneel la yoo xamante si ni nit ñëpp war nañ koo fay seeni wayjur. Yaa ngi dégg, ñu bañ cee xaar dara, ndax day mel ne ab bor rek bu la gàll boo xamante si ni danga koo war a fay ci ñoom ñaar, ak doonte sax mënoo leen a fay loolu. Yaay moom kenn mënu koo fay, kenn kenn mënu koo fay. Waaye nag del dabu seen bànneex, bul tàngal seen xol mukk. Luñ bëgg rek topp leen nga defal leen ko ci boo ko mënee xasaba sagam kàttan. Ba tey it am na ku mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, di ko ñaa say sama yaay ak sama baay kan moo ci gën a yaay? Kan laaj war a topp? Mu wax ko baay. Yaay. Mu laajaat ko ko, mu ne ko sa yaay. Mu laajaat ko ko, mu ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon, ba ca des mu ne ko sa baay. Kon day mel ne yaay moom moo ëpp responsabilité ci doom, ndax daanaka yu ci baree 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 bari moom moo koy def, ak donte sax baay taxaw na taxawaayu bu mat sëkk ci ay doomam, ndax luñ ay soxlaam chaque jour day dox ci li leen di bégal, chaque jour day dox ci ngir seenu dund, ngir li ñuy sol, li ñuy naan, di leen nemmiku, du bëgg dara, nga xamante si ni lépp lu leen war ci ñoom rek moo koy def. Waaye nag buñ xoolee ci côté Wayjur wu jigéen moo fay gën a yey. Kon nag ñu bàyyi xel ne nekkut ndigal loo xamante si nii dafa nekk loo xamante si nii dañ boroom xam-xam yi ñoo ñu ko digal nii rek wala kenn, waaye ndigal la lu bàyyi ko fa sunu borom. Te ndigal lu bàyyi ko fa sunu borom moom topp rek lañ ci war a def, waruñ cee am ay ixtiyaar wala nangam. Beneen tomb bi ci topp muy silatu rahim. Silatu rahim ngëneel la lu am ay valeur, jikko yu rafet, ndax alxuraan ron na ci, xadis yu baree bare ron na ci. Mu nekk loo xamante si ni moom it suñ boroom moo ñu ko digal pour ñu topp. Xadis yu baree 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 bare ron na ci, ndax booy xool ci alxuraan suñ boroom mi ngi wax: wallazina yasiluuna ma amara Allah ay yusal wallazina yanquduuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduuna fil ard ulaika lahum suu daar. Ba tey mi ngi wax: wallazina yasiluuna ma amara Allahu an yusal wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Kon silatu rahim kon mën nañoo ba jàpp xel na it moom it ci ndigal yi suñu boroom digle ci lay bokk. Bokk na ci xadiis yi ñu jëlee ci Anas radiyallahu anhu muy wax ne: rahimun muallaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah wa man minna yutiqu an yaqtaahu llah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax: képp ku ma jokk suñ boroom jokk la, ku ma dogit suñ boroom dog la. Ana kan moo àttan nag suñ boroom dog la ci ab suñ boroom dog la ci ay jaamam? Kenn attanu suñ boroom bàyyi la seetaan. Suñ boroom bu la seetaanee, wal iyaasu billahi taala, ak tuskare moo lay seet. Ba tey it bokk na ci day waral moom silatu rahim day yombal ay mbir, day rafetal sa jikko, ndax nit ñi moom del muamala ak ñoom jëf ju rafet rek, boo leen di defalee jëf ju rafet duñ ko fàtte. Kon xam naa ñu kii foofu incha Allah, ndax waxtu yi daa xaw a xat. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar yiñ tey ak yiñ teyut, yi mag ak yi ndaw, yi teew ak yi teew yépp mu jéggal ñu ko. Ñun ay jaamam lañ, matuñ, te liñ gën a mane mooy tooñ. Moom rek moo jagoo ak mat, te lim gën a mane mooy jéggal. Yàlla nañ dajee mu yiir ñu ci yërmandeem ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim Khadim Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillahi annabiyi al ummiyi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi al mujahidin al fatihin wattaabiciina lahum bi ihsaan, assaabiqiina minhum wallaahiqin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla azza wa jalla subhanahu wa taala, di tàmbali seede ne moom rek mooy suñu borom, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam di yonenteem, di sant Yàlla bu baax ci ay xéewalam yu mag yi nga xam ne xéewale nañu ko bu baax a baax te mëni su koo lim. Bokk na ci ci gën a fees mooy ni'matul islaam, te mooy xéewal yi def ñu nekk ay jullit. Bokk na ci ni'matul kutub, te mooy wàcce ci ñun téere yi, wax ci lim bëgg ñu mel ko, ak ni'matul rusul, te mooy yónni ay ndaw ñu leeral ñu yoon wi mu bëgg ñu jaar ci. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di leen nuyu bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di leen ndokkeel, di ndokkeel bépp jullit ci fu ñu mën a nekk ci àdduna si, ci bis bi ak ci weer wi ak ci waxtu wi. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a dolliku ak ragal Yàlla suñu borom azza wa jal, di moytu suñu borom fu ñu toll. Suñu borom nee ne: wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu. Ñu di ko bàyyi xel ci suñu jëflante ci suñu biir. Ku ci ne ci ñun, booy jëflante sa mbokkum nit wala sax sa mbokku mbindeef rek, nga xool sa borom ci moom, xam ne Yàlla daf ñu digal al adl wal ihsaan, ñu rafetal te maanu.
Loolu mooy dëgg-dëgg yi ragal Yàlla bi nga xam ne nit ki bu ko xasee ba dëggal, amatul sikk bu nekkaat ci moom. Benn waykat newoon na: wa laysa ala abdin taqiyin naqisatun ida xaqaqa taqwa wa in xaaka aw xajam. Ne nit ki bu fexee ba dëggal ragal Yàlla rek, nee ne amatul benn sikk bu nekkati ci moom, bokk na ci mbindeefi Yàlla yi gën ci kaw suuf. Ñi ngi ci weeru màgg, di weer woo xam ne bokk na ci weer yi suñ borom def ay ngëneel yu bare bare, ndax moom ñetti bokkam yi ki des, te mooy ñeenti weer yoo xam ne suñ borom dafa tudd weer yi at mi ba noppi ci Alxuraanil Karim daa ci yokkaat minha arbaatun xurum, weer wi ñu nekk bokk ci. Ñu bàyyi xel ne bokk na ci li ci war a gën a itteel ab jullit, nekkul rek ci wormaal weer wi, waaye mi ngi ci bàyyi xel ne def ci bàkkaar day gën a màgg def bàkkaar bu bokkut ak moom. Ñu bàyyi xel ne suñ borom bi mu tuddee weer yi ba noppi dafa wax ne fala tazlimu fihinna anfusakum. Loolu moo ñuy yóbbu ci ñu fàttaliku ak yéen lenn ci danger bi nga xam ne tooñ am na ko. Lan moo tax suñ borom tudd weer yi ba noppi daal ne bu leen ci tooñ? Ndax maanaam lépp lu yàqal nit tey ak ëllëg, mënees naa wax ne ci tooñ la bàyyi ko. Ñu moytu ko bu baax a baax, ndax alayhi salaatu wasalaam daana faral di wax: ittaqu zulma, moytandiku leen ko ca daw ko. Mu nekk lu tasaaroo lool ci àdduna si, ba nga xam ne day mel ne tasaaroo koo xam ne mësi su ko gis ci taarixu àdduna si nekk. Mu mel ne nit ñi ñi dëkk ci kaw suuf day mel ne dañoo mujj sax seen bokk yi ne ci àll bi, te mooy xaywaanaat yi, rabi àll yi sax day mel ne ñoo leen di bëgg a tane ci yërmande tuuti ak tuuti ci dal. Day mel ne àdduna si fi mu toll day mel ne maanaam rabi àll yi dañuy bëgg a tane nit ñi booy xool, ndax nit ñi ñi ngi jëf ay jëf yoo xam ne man naa am sax bàyyi ma léeg-léeg mu xaw koo jomb def ko. Bokk na ci tooñ bi ci gën a rëy rëy mooy tooñu tuur bakkan, maanaam tuur deret ci doomu aadama. Te gis nañ ni bare ci àdduna si léegi, muy bàyyi ko ci ay réew, di bàyyi ko ci ay nit. La gis ab réew ëpp doole beneen réew, xëy xëy rek song ko, dal ci kaw, rey fa ay mbooloo mu bare bare. Loolu waxtu nekk àdduna si di ko dund, nga xam ne dañuy jaay doole yi dëkk yu ndaw yi. Léeg-léeg nit tamit def ko. Kon tuur deret mi ngi bàyyi ko ci réew yi, état yi, waaye tamit nit ñi dañ koy def. Nit day jékki-jékki rek dajeek nit, bëgg nangu lim yor, wala sabab bu mën a doon ba gàddu bakkanam, wala mu gàddu ko ci beneen anam bu bokkut ak ngànnaay lu mën a doon rek. Nañ bàyyi xel ne bokk na ci tooñ yi gën a dansé. Yéen saa salaam nee woon na nit li fi gàdduwut bakkan rek mi ngi ànd ak diine. Bu xasee ba gàtt bakkan rek, na jàpp ne kon ñàkk na diine. Maa lam yusib daman xarama. Ci am na ñetti mbir yoo xam ne dénkaane bi mujjoon a dénkaane bi mu dajeeg jullit ñi, loolu la waxoon ne nañ ko moytu bu baax, te mooy addamu wal ird wal maal. Ñett yi nee woon na na ko jullit ñëpp wattul seen mbokki nit ñi. Dañ moytu bakkanu doomu aadama, moytu deru doomu aadama, moytu tamit alal doomu aadama. Loolu moom dénkaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la boo xam ne daana ko wax lu bare bari, waaye ndaje bi mujj def ak jullit ñi tamit loolu la leen soññ ñu moytu ko bu baax. Ku ci ne ci ñun di laaj sa bopp ba xam ba lamboo benn ci yooyu, ba nekkoo di xalaat a gàddu bakkan, ba nekkoo di xalaat alali nit moo xam anam goo ko mën a jële, ba nekkoo di xalaat tooñ nit ci deram. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, moytu ko. Suñ borom li wax ci wàllu az-zulm ci tooñ doy na sëkk rek nit ki maanaam moytu ko bu baax a baax. Bokk na ci fi muy waxee: wala taxsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin. Bu kenn jàpp ne yaa ngi def ay tooñ mu mel ni lu la xaw a feeñagut, neen bu jàpp ne Yàlla da koo xamut wala da koo yëgut wala da koo bàyyi noonu, déedéet. Waaye nee na bis la lay xaare. Kon bis boobu nag kenn ku nekk bàyyi xel ne mi ngi ci sa kanam. Bis biñ lay yanu yóbbu la nga wéet, bu boobaa tooñ nga tooñal yépp suñu borom nee ne da koy lijjanti. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Inna alladina kafaru wa zalamu lam yakun illahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum tariqa. Loolu tamit defe naa doy na sëkk ñu xam ne kon luñ mën ci daw ko baax na. Am na yeneen ñaari aaya yoo xam ne daf cee wax moom suñ borom azza wa jal Wax ne bu ëllëgee tooñkat yi du leen diglu, maanaam seeni ngant du ko diglu, maanaam sawara la leen jëmale. Ca beneen aaya bu wax ne it du diglu kenn ci ñoom, maanaam kenn du leen mën a ràmm. Yawma la yanfau zalimina maadiratuhum wa lahum laana wa lahum suu daar, ak maa li zalimina min xamimi wala shafiin yutaa. Yéen saa sallam wax ne nit ki sax tooñ yi muy def ci àdduna day lëndëmal kërug ëllëgam, fa innahu zulumaat yawmal qiyaamati. Kon luñ mën ci moytu ko ñu def ko. Sëñ bu mag bi, gis ngeen lim ci wax, lim ci bind. Am na benn téere boo xam ne daf ca leeral ne nit mën nay def lu baax, di julli, di woor, di joxe asaka, di def lépp, waaye da koy boole tamit di tooñaale. Kooku bu ëllëgee li koy dal mooy taflis, noonu la ko sëñ bi waxee, comme ni ko xadis indee, te mooy lu baax li mu defoon lépp da koy fayewaat ba noppi, ñu gàddu daal di ñu jël lu la ñam tooñoon seeni bàkkaar yen ko. Bu ko defee mu tëjee wax ji daal ne: summa ilal azabi fi niiraani yusaaqu ba'da za bila tawaali. Moo tax ñu moytu baax, xam ni ki mën na jaam Yàlla lu bari, waaye tamit su ko booleeg ay tooñ, tooñ yi da koy gàllankoor, maanaam day tax ba jaam Yàlla gi du ko jariñoo, ndax bu ëllëgee da koy fayee ñoom tooñee. Loolu mooy li wér, ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci daw ko, moo xam xeetu tooñ bu mën a doon rek, bu ko xeeb, te fexe ba def safaan bi, te mooy yërëm mbindeef yi te rafetal jëm ci ñoom. Nit saa yoo ko naree tooñ ci jël bakkanam, xalaatal baax ci yërmande, xalaat boo ko jëlee metti bi nga koy teg moom, teg ko ay bokkam, nga bàyyi ko. Boo naree tooñ deram, yàq deram, xalaatal loolu la mu koy teg ci tiis, nga yërëm ko ngir loolu. Xalaatal tamit soo ko naree jël alalam, la mu koy teg ci ay musiba, nga xalaat loolu ba yërëm ko ci loolu. Baax nañu bàyyi ko xel bu baax suñ biir. Ñu ngi ndokkeel bu baax Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikh al Khadim, moom mi nga xam ne ci weer wi la feeñ, ca fesul lool ci wàllu rafetal jëm ci mbindeef yi ak yërëm leen. Ba am na xasida goo xam ne taalifoon na ko di ñaanal nit ñi Yàlla ñëwante leen ak defar seeni mbir. Ba mi ngi kiy wax naan: fa min mustakin faqra wa min mustakin bala wa min mustakin daynan wa za minhumu ahra fakun daafian shakwal jamii. Kon taxawaay boobu mu am, te mooy yërëm nit ñi, di leen ñaanal Yàlla dimbali leen, loolu mooy taxawaay bi jullit bu nekk war a am ci mbokki mbindeef yépp rek, bañ leen a lor, bañ leen a yàqal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.